Te muy ci coowal Ada Fass li nga xam ne takk na deuxième femme. En tant que kii.
Mbaa du nu toj ci fii.
Déedéet.
Mbaa du nu toj fii.
Déedéet.
Ada Fass de, yàlla na ko Yàlla dimbal, takk ñaari jabar, xeex bi bari. Ah, baax na, Yàlla baax na daal laa ci wax. Lan moo des? Ñaar yan?
Ñeenti jabar.
Ah, Ada Fass bu takkaatee dina mitti de. Ñaar la takk, dëkk bi guerre bi jóg, mu bëgg a takkaat. Ada bu mu takkaat nag, Ada bul takkaat. Ah, bul takkaat nag, xeex bi bari na de, toj oto yi, caméra yi. Ah, Yàlla baax na, lii da laa ci def, waxuma ci dara nag. Ay mbër ngeen àq si ma safule, waxuma dara, dama ne la bul takkaat. Ah, kan? Zarko. Ñii seen takk gi métti na de. Nii rek laa def.
Léegi xaaral ñu jël.
Takk gi nii rek laa ciy def nii.
Takk gi nag.
Nii rek laa ci. Ay mbër ngeen.
Ay mbër lañ de.
Ay mbër lañ te xamuñu.
Ay mbër lañ.
Léegi ñu dem ci
Mais Makan lu muy ñaax, lu muy ñaax.
Lan ngay ñaax?
Ah, yàlla na ko Yàlla dimbali rek. Ah, jabar ji tamit mu muñal ko nag te Yàlla rek tax, ndax li Ada Fass daj. Ah, xanaa di nga ko muñal rek te Yàlla tax nag, te nga muñal ko nag. Man nag xeexu teint noir yoonu ko xees newu ci. Lii laa ciy wax.
Mais am nga gaamu ku ñuul.
Ah, baax na, damay bañ ñu dóor si ma gaam ba ii doy na nag, wax fa dëgg Yàlla.
Léegi Fanta, ñoo ngi lay nuyu tey. Jaal Mbuub ak Jaal Yaasina, maam géwél nga.
Caam du ma géwél, géer laa, géer laa de.
Géer bu yàqu.
Billaay géer laa.
Nga ne jaal Mbuub ak Jaal Yaasin, bàkk ko ñu jël ko.
Jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ca ayra, jaal ma neex maaw, sama waaji, sama waaji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Kii kaafaay magam, tubaarkàlla, masàllaa, mu baax, gën riis, nekk nitu valeur. Barke yonent bi, am jom, luñ ko waxal dañ ko sosal. Damaa leer.
Mais nag est-ce que xam nga ne temps yéen ñaar a téye?
Yéen ñaar yéen a téye dëkk bi de, Fanta.
Waaw.
Loolu dafa leer.
Daa leer.
Loolu dafa leer, dëkk bi ñoo ko téye kay. Waaw.
Te bu subaa ngeen xam ci dara.
Fanta Mbuub, Maam Ndiaye Savon rek, dëkk bi yëngu.
Mais coow li yëngoon nga génn wax.
Ah, génn naa, waxoon lu ma saf, ñu interview ma, da ngay xam maam, ma ne ko xaw ma ko.
Xamuma.
À tout moment. Barke yonent bi.
Xam nga maam wala xamoo ko tey?
Waaye ko xam, xam naa ko. Maam dama nag moom depuis lan poto samba siis angale.
Barke Sëriñ
Dox digg ripañ piki nag fii amuñu dara. Lu mu wax chaque jour nee na ñoo dóorandoo, ñoo takkandoo ci or, ñoo yorandoo ci oto yi, ñoo yorandoo ci palaas yi. Dëgg du neex. Kon damay wax ñiy wax nañ arrêté. Xanaa léegi kon ñoom bàyyi nañ kon. Wala bàyyeegoo leen.
Seen secret yéen ñaar lan la ba téye réew mi?
Ah, secret ñoo ngi nii rek, jàmm ak salaam rek, neex.
Am jom.
Am jom, nangoo liggéey.
Ku leen jubale?
Sunu bopp.
Suñu bopp.
Kan moo njëkk a woo morom mi?
Ah, ku baax duñ tudd turam.
Ma yaara moo woote jox ma kii.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, koo xam ne bis bu ne daf ma daan woo, ku ko jege xaritam.
Moo ma waaye Nag xam nga li problème ba ma wooyee, dama ne ko ma ne ko eh. Ñett nga ma de. Bugguma lii nga may def nag. Lu tax nga may jox ma amu ndaw?
Ma ne ko
ah, da ngay tiitaru.
Fekk boobu yow namoon nga ko.
Moom moo ma namoon. Moom moo ma namoon.
Ñaar ñii.
Yow billaay, dama ciy profité waxaale loolu. Nit ku baax moo ñu juboole. Nitu valeur. Nit ku am personnalité. Parce que moom li mu def dafa amoon keneen ku mu waroon, ñu mu waroon sax laax te defuñu ko. Lii dafa rëy, xamul lan la ci war a mën a, lan la ko mën a apporter après. Parce que ñaari nit yu xulloo nga juboole leen te Yàlla rek tax. Te kaay ma yëgal la, moom la gën a jege, chaque jour daf ma daan woo ni ma sama xol neexul tant que yow ak Fanta mu juboo woo leen, sama xol du mës a neex. Ma lay wax may yaa loo bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal, loo dëkku Yàlla nga ko daan, jàmbaar nga. Barki Serigne Touba, ñi la xamul ñoo lay critiquer, mais nit ku baax nga. Barki yonent bi, du ma tàyyi di wax ci yow parce que xëy na kii xamul, mais man sama diggante yow xam nga. Danga ma daan woo di ma conseiller, su ma duggee ci direct sax wax bu dee bul dugg ci direct. Fanta lu ma munti def ci àdduna ba ngeen juboo dama koy def, parce que yow ak Fanta siqoo leen bàyyante. Ma koy ñaanal, barki Serigne Fallou Mbacké, li may xol wax sama xol laa ko tibbee.
Maam bul jooy nag, bul jooy.
Jooyu ma nag, sama man damaa wow bët. Ki wérul.
Coow bi amoon temps yi, noo ko jàngatee?
Mooy coobal la coow natt bi. Ah, xale chaque jour ma wax leen, nee naa dañuy arrêté, maa seen yaay, nañ nangu rek. Natt yi wóori assuré yi jubi maa koy def ci digg réew mi.
Mais am na benn bongo man bu mag boo xam ne yoraloon na la natt te ba léegi jotagul a fay xas.
Bongo man ban la?
Babacar Bongo.
Babacar sama doom bañ a ko fay, déggoo li ma la wax, sakam Babacar am amel ku ma amel danga may fay.
Ki nattam amu ci kersa.
Aw ma ci kees sax, mag ma bokkoon ndey ak baay, boo toogee nattoo sax danga may fay natt bi. Moo tax may la natt yu jubi wóori ko assuré yi, ku ko bëgg da nga ñëw ci jee jaal bu bëgg jaal ca lépp laay def.
Mais loolu noo gisee critique bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci waa topp kaa ak waa Néné Tuuti, ñu lay sànni xeer saa su ne?
Bu leen faale nag.
Man lijjantiwuma leen. Man bañ na nga jànguma.
Ñooñu duñu ay nawleem.
Jànguma.
Ñooñu duñu ay nawleem
Man nee naa la ku bind wala nga commenté, damay foog ne merci nga ma bindal.
Mo.
Jànguma de. Man daal naa liggéey rek. Tere.
Eh, waa kopp, waa déglu ma, ma wax la, gis nga, bëgg ngaa dégg dëgg. Waa topp kaa nanu arrêté topp kaay ban daree topp kaa ba tey dara gisuñu ci benn avantage. Ñoom heure bi ñuy topp kaa, ñun ñu ngi liggéey ay millions di ko takk. Nañu arrêté.
Ñoo siiwal sa
Man chaque jour dañ may wax lu bon, chaque jour ñu dugg dugal kenn, chaque jour ñu wax ma. Waaye xam nga lan moo ma jaaxal ci ñoom? Bañ daree topp kaa ba tey, lan la ñu trouvé?
Dara.
Ñun heure bi ñuy topp ci kaa, ñu ngi takk ay millions di denc. Dañuy liggéey ay don care, ay xale lañu. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, nit duñu faqastal, mënuñu ci dara. Man sama piling topp kaa lañ ko gën a lañ ko njëkk a traité, mel ni Yàlla damaa xëpp nuñ koy waxe pétrole. Nañu arrêté seen topp kaay, ngeen war a arrêté te ngeen xool li leen di jëmal kanam.
Leen trouvé.
Ngeen trouvé.
Nañ trouvé ci réew mi rek.
Maam, réew mi lan nga ciy wax? Coow leeg ci jaan ñaan ci réew mi jàmm yooyu, jeunesse bi lan nga leen di dénk ak jigéen ñi?
Kan la?
Réew mi.
Ah.
Lan nga leen di dénk ak yëngu-yëngu yeeg politique yeeg coow leeg?
Man moom politique du ma ci wax, wax fa dëgg Yàlla. Xam nga lu tax du ma ci wax? Man li may am du politique ma ko may, man politique ma. Man lu politique di xëy naan bu ma xëyee def ko, su ma gontoo def ko, du ma wax ci ñoom parce que intéressé wuñ ma. Xam nga lu ma séq ak ñoom? Heure bi jot ma dugg ci miñ gàcce gi, joxe sama carte, seet ku ma saf, borom kanam gu leer nag, jox ko ko te ñibbi. Du ma ko jox borom kanam gu lëndam. C'est bon? Ah.
Ndaw yeeg xale yi nga xam ne agression yi bari ci dëkk beeg yooyu, ñoom loolu di conseil seen tàjji bitig yeeg.
Ah, ñoom nanuy wër di agressé rek, ñun ñuy wër. Man de sama place.
Maam ñaari
Baa jënd nga lii?
Weew.
Caméra, wax ma weew de, caméra bi nga xam ne boo duggee da lay pompe ba nga dee.
Buy pompe ba nga dee.
Waaw, moom laa jënd sama place.
Boo duggee da lay pompe.
Sama place de xam naa sàcc bu dof dof la, boo dugg fa doo ko defaree. Booy dugg da lay pompe.
Nga dee ñu jëli la. Pompe bi fan lay jaayee?
Dinaa la fu muy jaayee.
Da ngay dee. Man daal am naa alarme boo xam ne boo duggee danaan weew weew.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Tàggoo, looy tàggatoo?
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan réew mi am jàmm ak salaam, ndax lu dul jàmm ci àddina jàmm ko gën. Te xamul ni réew bu amee jàmm, réew ma day naat. Te ñun Sénégal la ñu nekk, dëkk lislaam, kilifa diine yi tëdd fi. Te Sénégal fii ku ko nar a taal, yow yaay tàq jëppet, kenn mënu ci dara. Di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal sunu kilifa diine yi, di ñaan Yàlla na Yàlla saxal jàmm ci réew mi. Xale yépp loo leen bëgg Yàlla ngeen ko am, ngeen dëkku ngeen daan ko, ndax ku am doo xeex, ñi amul rek ay xeex. Jeex na.
Fanta, looy tëjee?
Ah, comme ni maam waxee rek, nañ ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla musal ñu si cat ak ci làmmiñ sama diggante ak sama xarit bii. Li amoon bañ a amaat. Loolu rek laay ñaan. Ñaanuma leneen, jàmm rek sax ci réew mi laay ñaan. Dëgg du neex. Waaye seen télé bii nu mu tudd?
Doy waar.
Fekke TV.
Ba ma juddoo ba tey de, ma juddoo ba tey maa ngi gis ñetti micro, maa ngi koy doog a gis. Man ay benn rek lañ may tiimale.
Ah, ñett a ngi nii rek.
Ay benn rek lañ may tiimale. Ba xam nga ne yéen a mën.
Ay xarit ngeen.
Yéen a ma de. Kon xale yi, yéen ñi yor benn micro, tàllal leen ñu yombal.
Maam, ay xarit lañ de la wax.
Ay xarit ngeen kay. Moom ma leen di wax seen xarit bi rek sincère nag.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi. Yaakaar naa ne Mame Ndiaye Savon la ñu dalaloon tey. Gis ngeen ko, moom day wax lu ko saf, lu mu sentir rek lay def. Man dama ko bëgg. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.